بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki téléspectateurs yi, ñi nga man mbégte àndaat ak yéen fii ci jumaay Fathul Mubin. Jumaay Fathul Mubin mooy jumaa ji nga xam ne Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat di jàmbaaru l'islam, di bay ci toolu l'islam bi lu wér loo xam ne àdduna sépp teg nañ ci si seen bët ci ron keppaaru Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Moom la tàmbale fii ci pencum Taybatul Karim. Taybatul Karim nag, fii Serigne Saliou Mbacké moo joxoon Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ay pàkk fii ba Serigne bi defar fi daara ji. Serigne Cheikh moom Serigne Saliou, bi ñu ubbi daara ji, moom moo ñëw ñaanal fi Serigne bi. Ñu fi màggale ba Serigne bi taxawal fi liggéey bi muy jumaay Fathul Mubin. Tey nag, mbokku téléspectateurs yi, dañ leen a bëgg a xamal lépp loo xam ne dafa aju ci jumaay Fathul Mubin, fondation yi, liggéey bi, jumaa ji bu paree nu muy mel, lan mooy nekk ci suuf, lan moo ciy dugg ci fer, lan moo ciy dugg ci ciment, lan moo ciy dugg ci alal. Loolu yëpp dinañ leen ko leeral, incha Allahu rabbi, ba nga xam ne mbokku jullit yi ak mbokki taalibe bi fépp fu ñu mën a nekk si àdduna dinañu xam liggéey jumaay Fathul Mubin. Ñor gi mu ñor Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat moo sabab nag ngir ñu mën cee def reportage, ànd ci ak yéen mbokku taalibe yi, mbokku seetaankat yi. Ñu taxaw fi ak jëwrinu Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, nekk ingénieur de formation, nekk itam koo xam ne yitteem yëpp ci lu jege ak ci lu sori mooy takk ndiggam di liggéeyal sëriñ bi Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ngir jëmmi suñu Borom subhanahu wa taala. Kooku xam-xamam màcc ci wàllu génie civil, muy ingénieur di yor ay chantier ba ca bitim réew, ndax Mauritanie ci la bàyyeekoo ngir ñëw taxaw liggéey bi ba nga xamante ne benn soxi du ci am, ndax kóoluteef gi nga xam ne sëriñ bi am na ko ci moom ak ñi mu seqal liggéey bi di ay ingénieur comme moom, muy Sëriñ Umar Diouf. Ñu fas yéene Sëriñ Umar mu leeralal ñu wàllu liggéey bi, waaye balaa loolu ñu bàyyi ak Sëriñ Umar mu nuyoo ak mbokk ci seetaankat yi balaa ñoo ñëw ci wàllu laaje.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Dañuy tàmbali rek di sant Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi ñu xéewale ñu taxaw fii tey di wax, rawatina ci liggéey boo xam ne dara génnut di génn ko moom jëmmam. Di julli ci Moustapha sallallahu taala alayhi wa sallam, di sant bu baax ak a ñaanal Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasul, ndax moom lépp moo ko moomaat. Di sant ak a ñaanal sunu sang bi Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, sunu Borom yàggal ko fi ak wér. Di sant tey ñaanal ki nga xam ne moo fi toogal Serigne Touba di Serigne Cheikh Sidil Mokhtar, yàlla na ko fi yàggal lool, wéral ko. Di wax asalaamaaleykum mboolem mbokki téléspectateurs yi nga xamante ne ñoo ngi ñuy seetaan.
Jërëjëf Cheikh Oumar. Cheikh Oumar, li ñu bëggoon a njëkk xam mooy liggéey bi, bi ñu ko tàmbalee ak léegi, mel na ne ci le 9 septembre ba tey ñi ngi ci le 11 octobre, presque ci weer rek ci lay toll. Ndax mën nañu xam état d'avancement liggéey bi, liggéey bi fan la toll?
Voilà, xanaa di santaat Yàlla. Waaw, ñi ngi commencé implanter chantier bi le 9 octobre 2015, 9 septembre 2015. Actuellement ñu ngi ci mois d' octobre. Boobaak léegi ça fait presque un mois. Bon, wax dëgg Yàlla, dañuy sant Yàlla ci état d'avancement bi, ndax diggante boobu ak léegi bu ñu xoolee liñ fi réalisé ci ay liggéey, ndax def nañ li ñuy wax semelle. Semelle moom lañ naan déey, waaye semelle yi mooy bu ñu ko waxoon mooy tànk yi nga xamante ne moo gàddu, mooy gàddu jumaa ji ci biir suuf, mooy ci biir suuf si. Moo loolu mooy semelle yi nga xam ne xañ na plan bi koy wane. Du boobu sax bu longrine bi la, waaye semelle yi, plan d'implantation baa ngi nii. Bu ñu gisee ci wàllu dee, am nañ ay dee yi 2 mètres, 2 mètres 80, dee yi 1 mètre 80, dee yi 1 mètre 50 am nañ ko, ak yu demee noonu, dee yi 1 mètre 40. Yooyu mooy tànk yi nga xamante ne ñoo yanu jumaa ji. Def nañ, coulé nañ ko fi, nga xam ne en matière de béton rek Quantité yi ñi nga xamante ne versé nañ ko boobu ak léegi bari na trop. Bu ñu jeexalee semelle yi tamit, maanaam def nañ mur bi nga xamante ne mooy brique plein, li ñu koy wax mur de soubassement. Ak fi ngeen gis tey ñu toll nii mooy chaînage yi, mooy plan bii nii. Voilà, mooy plan bii nii nga xam ne mooy plan coffrage longrine, mooy fi ñu toll nii tey. Fii lañ toll si état d'avancement yi. Nga xam ne bu ñu dee seet, boo xoolee sax ci terrain bi, lii yëpp coulé nañ, lii yëpp coulé nañ ko ba pare. Ay chaînage yi 60 am na fi, chaînage yi 40, chaînage yi 50. Nga xam ne sax ñu bëri sax dañ naa la yéen moom li ngeen di def ci béton bari na de, seen jumaa ji béton bi bari na trop quoi li ngeen di kii. Waaye nag comme sëriñ bi dafa bëgg mu doon lu dëgër, nekk liggéey boo xamante ne maanaam ngir ëllëg la tamit, ay génération génération jariñoo ko, moo tax dafa insister lool, maanaam dafa wax lool ci ngir qualité bi ñu fonk ko daal. Kon boo gisee fii ak bu ñu xoolee weer ak léegi ñu yëgsi ci niveau bi, mën nañu wax ne taxawaay amu ci daanaka ni ci liggéey bi. Bon, taxawaay bi ci amoon mooy feetu tabaski bi biñ jëloon, waaye bi ñu paree sax ci feet bi, sëriñ bi dañoo ku tedd ki dañoo soññ ñu daal di jubluwaat ci liggéey bi. Waaw, gis nga li nga ko gisee nii, lii mooy fondation soroor yi nga xam ne mooy soroor yu mag yi. Bi moom ferraillé nañ ko ba pare, waaye gis nga da ngay gis liñ naan dafa am nappe inférieure, am nappe supérieure. Lii mooy attente voile yi, feru soroor yi ngay gis nii. Lii ay poteau la yoo xamante ni da koy yóbbaale. Fi mu ne bii ngay gis nii rek 9 tonnes moo ko war a bétonné. Loolu nag day wane ne li sëriñ bi maanaam gëdd gi mu jox liggéey bi, ndax loolu buñ dee seet xam naa ne du ma wax ne bariwul, waaye amul, waaye bu amee tamit bariwul bariwul daal.
Jërëjëf Cheikh Oumar. Ndax mën nañu xam ginnaaw sëriñ bi bi mu jógee ci liggéeyu Manaarul Xudaa, ñëpp dañu ne woon sëriñ bi lii mu def Manaarul Xudaa du def lu ko gën a raw feneen. Ndax jumaa ji ak jumaay Manaarul Xudaa ci wàllu dëgëraay ak yaatuwaay, ndax am na différence?
Waaw, ba tey mënoo ñu leen sax comparer nag. Bu fekkee ci liñ jotaguñu liggéey rek, maanaam damay wax ne liñ utilise, maanaam jumaay ji Fathul Mubin bi nii, liñ tàmbaleeguñ ci wàllu liggéey bi ak respect bi nga xam ne dañ koo jox plan yi ak étude bi ñu ko def fal, bu ñu xaymaa rek fi ñu toll nii, li ñu defagun ci béton ak fer rek, mën naa ne sax daanaka ni mooy la rasé woon Manaaru. Maanaam mënuñu ko, buñ ko doon jox ay chiffres, mënuñu koo comparer, ndax fii moom wax dëgg Yàlla yaa ngi koy gisal sa bopp. Maa ngi la koy wax, ay chaînage yi 40, chaînage yi 60 moo fi kii. Poteau yi boo xoolee am nañ ay poteau 40, poteau 27 am nañ ko ci war a yenu jumaa ji. Gis nañ boo gisee poteau rond yi, poteau 30 la, poteau rond yi 30 la yi nekk ci biir jumaa ji. Maanaam wàllu qualité liggéey bi moom ak wàllu xereñ gi nga xamante ne def nañ ko ci ba fi ñu toll nii, soo ko xaymaa rek ba ci ciment bi sax, ndax ciment bi dafa am lu ñuy wax ciment 32, nga xam ne ciment 32 mooy ciment yi ñuy liggéeyee nii. Am lu ñuy wax ciment 42. Ciment 42 moom la ñuy wax ciment maritime, nga xamante ne ñu ngi koy couler liggéey yenn yi ñuy def ci biir géej ak biir ndox, ngir bañ maanaam xorom si di attaquer ouvrage bi wala ndox mi di attaquer ouvrage bi. Waaye fii ciment 42 la ñuy liggéeyee fi ñu toll nii. Xañ na ñi xam métier mi xam ciment 42, koo waxoon ne jumaa jële ciment 42 lañ koy liggéeyee, dina ne lool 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 jaaxal na ko, ndax 42 moo gën a ciment 42 bu dee ci wàllu résistance, ci booy dem ci wàllu génie civil, maanaam tey li ñuy wax essai de compression buñ ko defoon, maanaam seet dëgëraayu béton bi, 42 mënoo ko comparer ak 32 ci surtout maanaam dosage 350, nga xam ne dañuy def ñaari saaku, benn saaku ciment bu nekk ñaari brouette xeer ak benn brouette suuf, noonu lañ koy liggéeyee. Te ciment 42 ba fi may wax ak yow moom la ñuy couler nii. Te ciment 42 ni ma la ko waxee mooy ciment bi nga xamante ne li ëpp mooy pont yi lañ koy liggéeyee wala xeeti ouvrage yi nga xamante ne ci biir ndox lañ koy liggéeyee.
Ndax bëgg ci ak sécurité bu loolu. Te fii fi mu ne nii moom ciment 42 boobu moom la ñuy liggéey.
Est-ce que kon loolu, mbokk téléspectateurs yi, dafay wane ne li sëriñ bi waxoon ne jumaa ju ñëw rek gën a dëgër, gën a yaatu. Sëñ Umar, mel na ne lii mooy plan bi. Ndax plan bi am na différence ak plan wu jumaay Manaarul Xudaa? Bu amee différence tamit, lan mooy différence? Ndax mën nga ñu ko leeral ci plan bi?
Waaw, am na différence, ndax bu ñu xoolee maanaam plan bii nga xam moom lañ am fii, lii mooy façade bi, lii mooy façade latérale kii bi la, gauche bi, wala mooy façade latérale droite. Boo xoolee fii mooy kanam gi, mais déjà li njëkk rek bi ñeenti soroor la am, Manaaru ñaari soroor la am. Bon, beneen bi Soroor yi seen hauteur dem na ba 35 mètres ci kaw, maanaam fanweeri, waa ñaari soroor yi, maanaam 36 mètre ci kaw lay dem.
seen hauteur.
Yii moom ñooy dem maanaam 18 mètre. Daanaka ni booy xayma rek guddaayu soroor yi ñooy xaw a méngoo ak guddaayu soroor yi Manaaru. Boo xoolee ci wàllu xutba bi, bu dee Manaaru ñaar ñeent fa nekk ak bu mag ci digg bi, waaye fii boo xoolee benn bu mag moo nekk si digg bi. Ba ci façade yi tamit architecture bi wuute nañ ci soroor yi nuñ bindoo Manaaru ak soroor yi fii tamit ni ñu bindoo. Loolu lépp ay différence la yoo xamante ne boo xoolee tamit ci couloir yi, façade yi ba tey wuute nañ nuñ bindoo bu dee Manaaru ak fii ni mu bindoo, ndax fii day bàyyi couloir ci diggante soroor yi, soroor bi day bàyyi couloir diggante soroor bi ak biiru jumaa ji, day mën nga fee jaar jàll. Bu dee Manaaru nag soroor bi dafa ñëw bàyyiwut benn couloir ci digganteem ak jumaa ji. Waaw, am na ay soppite yoo xam ne am na ci daal yu xaw a kii sax, waaw.
Cheikh Oumar, ku gis architecture bu mel nii, ndax gis ngeen soror yi nee na 35 mètres la, mooy ñaari soror yi nekk nii ci ginnaaw yi ñuy bi ñuy coffré, nga xam ne 9 tonnes lay jël ci dee bi, ak 18 mètres ci soror yi nga xam ne moo nekk ci kanam. Cheikh Oumar, bu ñu doon évaluer jumaay Fathul Mubin en terme de finance, dina war a bëri de.
Waaw, en terme de finance moom daanaka ni moom bu ñuy def évaluation ñu compter ci ay 800 millions. Maanaam xam naa ne milliard bi tey bu ñu doon xayma duñ ko sori lool. Bu ñu xoolee lépp nag, maanaam li si lépp li nga xamante ne moo war a ànd ci liggéey bi, maanaam li ñu naan gros œuvre. Gros œuvre mooy liggéey bi ñuy def nii, mooy liggéeyu ciment ak fer, carrelage ñëw, peinture ñëw ak xeet yu demee noonu. Moom bu ñuy évaluer moom ci ay terme de 800 millions moom mooy nekk chiffre bi daal, waaw.
Sëñ Omar, li ñu seetlu tamit mooy jumaa ji dañ gis fondation bi dafa xaw a gudd, ndax dafay tegtale ne jumaa ji dafa nar a siggi am ay marche wala déet?
Waaw, dafay siggi nag, ndax fii ñun ci plan yi dañoo prévoir oon ba cinq marches, waaye sëriñ bi ci boppam moo ne nañ ko yokk bu huit marches. Dafay siggi. Boo xoolee fi ñu taxaw nii rek, da ngay xool maanaam ci sa bët rek da ngay gis ne moo tiim fi ñu nekk yëpp. Te lii nii maanaam mooy doon ci biir buñ ko sëkkee ba pare def dallage bi, mooy doon fi nga xam ne fi la ñuy lal, fi la ñuy def carreaux yi, moom fi la ñuy lal kii moquette yi. Moo xam naa ku baax ki tam li mu si jublu benn mooy ëllëg dañoo xamul, ndax xam àdduna day dox. Buñ demoon ba jamono ndox di am fii ak yooyu, maanaam fii moom dana doon foo xam ne dana mën a mucc ci wàllum ndox mu koy man di kii ak yu demee noonu. Loolu sóoraale na ko ci, sóoraale na ci daal. Wax dëgg Yàlla lu bari daal moom day wax boo waxee moom dana juma dafa war a siggi. Effectivement, bon, xañ na sax am na zahir waaye am na baatin, ndax lu Yàlla moom war na fu ko waay fu mu toll moom ñëpp ku koy séen war naa tiim lépp daal.
Xañ na loolu tamit mën nañ jàpp ne si bokk na si kii bi. Waaw, ëllëg bu ñu demoon tey ba fii doon foo xam ne ndox dafi ko kii ak yooyu, jumaa ji moom da mën naa ne day rester intact, maanaam ndox mi du mën a hauteur ndox meeg yooyu du mën a dem ba kii yooyu. Te it xañ na on ne sait jamais, ndax Yàlla moo xam, mën nañoo dem ba ëllëg ay aménagement am fi, lu mel ni ay tali wër xeetu jumaa ji, yooyu yëpp dafa mat a sóoraale. Te boobaa fii moo war a nekk le point haut, moo leen war a tiim ñoom ñëpp. Loolu tamit da koy dafa mel ni daal moom li muy liggéey mi ngi ciy sóoraale ëllëg daal bu baax a baax, waaw.
Jërëjëf Cheikh Omar, jërëjëf mbokki téléspectateurs yi. Cheikh Omar, li ñu bëgg a xam mooy maanaam source de financement jumaa ji ak tamit main d'œuvre bi nga xam ne moom mooy liggéey jumaa ji.
Waaw, source de financement bi moom sëriñ bi la. Wax dëgg Yàlla, man xam naa ne moom la te ñime na ko lool nag, ndax boo xoolee mi ngi béy ay toolam di ko ci dugal ak leneen lu mu am rek daanaka ni loo xamante ni, ndax wax dëgg Yàlla gis nañ fan yëpp ci liggéey la nekk, ci ndéqi gerteem, mu béy ay tool fële ca Rosso, lu nekk mi ngi ciy dugg daanaka ni, waaye lu mu am rek da koy delloo suñu borom. Main d'œuvre bi moom dañu engagé benn tâcheron bu ñuy wax sëñ Mbacke, Sëriñ Mbacke Ndiaye, mi ngi fii ci chantier bi. Moom moo yor main d'œuvre bi, moom lañ sous-traité maanaam mboolem liggéeyu gros œuvre. Waaye man démb bi ñu nekkee di def planning, maanaam planning mooy li wane délai yi fi ñu bëgg a yem ci liggéey bi, maanaam waxtu sàngam mun fa yeggee bëgg nañoo yegg fii. Amut fenn foo xam ne sëriñ bi dane maanaam nañ fa taxawal liggéey bi, ndax dañ ne daf ne balaa fii ak màggal mu raser, waaye amut. Ndax xam nga ñaare sax da nga gis nit bu songee liggéey dem ba yàgg mu ne ah, bu ñu demee waxtu sàngam foofa nan ma may ma xaw a defarwaat tuuti. Waaye moom maanaam planning bi nga xam ne ci la tëral liggéey bi ngir niñ ko war a liggéeyee, moom taxawulu ko fenn. Daf ne buñ jógee ci fondation yi nañ yëkkati mu raser, buñ raser nañ na soror yi jóg, bu soror yi jógee nañu couler, buñ kulee nañu yëkkati ca kaw soror yi ak xutba bi mu dem. Buñ ca paree ba ne sax waa ji yow kan nga kañ nga may mën a raaxal. Te raax ak yooyu nag saa bu demee moom mën nañ ne gros œuvre ba moom maanaam mooy liggéeyu ciment ba kii ba ma ngay wàññeeku. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla financement bi du ab ONG. Mbokki taalibe yi tamit déggaguma ku ci ñëw ñu ne dañ laa sas nangam si jumaa ji, déggaguma ko ci kenn. Ay toolam la yor ak li ko Yàlla jox moom ci wàllu boppam ak ñaqu boppam, maanaam muy ñëw di ci def. Man mii di wax nekk ingénieur, fi laa taxaw tey di liggéey, fi laa nekk ay fan jóge Mauritanie, waaye gisuma dara lu fi manqué ko ci wàllu approvisionnement. Boo xoolee xeer yaa ngi ne jeexul, mi ngi fi, ciment baa ngi ci biir, fer bi li liggéey jumaa ji yëpp 80 tonnes mi ngi fi mu teg, waaw.
Cheikh Omar, ndax yow, parce que ingénieur, yàgg nga liggéey ci ay chantier, am nga expérience, ndax mës nga gis chantier bu toll nii, rawatina lu jëm ci suñu Borom subhaanahu wa taala?
Bon, yàgg na maa liggéeyal liggéey ci chantier, mais chantier yu mel ni moom mosuma ko liggéey. Bu dee Yàlla dëgg rek laay waxal, ndax ñun chantier yi ñuy liggéey, état moo koy financé wala li ñuy wax bailleur de fonds yi ñoo koy financé, maanaam ay partenariat yu jógee bitim réew, moo xam Europe, mën na di Asie, mën na di feneen, ñoo koy financé. Te chantier yooyu sax ak financement bi sax da ngay gis léeg-léeg liggéey yi day taxaw ndax ñàkk xaalis wala yu demee noonu. Yooyu yëpp dañ ko fay gis. Waaye chantier boo xam ne moom nit moo jël alalam di ko investir ci loo xamante ne nii maanaam boo doon xool du ci gañewaat dara ci wàllu koom-koom. Bu dee ci koom-koom, maanaam ñun li ñu jàppee ne système capitalisme nga xam ne da ngay dugal ngir génnewaat, moom boo dee xool investir ko ngir lool, waaye daf koo def ngir Yàlla, jël alalam di ci dugal di kii. Loolu moom wax dëgg Yàlla fii laa ko mos a gisee, fii laa ko mos a gisee. Ndax bëri na sax ay projet jumaa ci réew mi, mais da ngay dégg ñu ci ëpp dañuy woote maanaam liggéeyu jumaa ja tàmbali na, ku ci am sa nangam dugal, ku ci am sa nangam dugal. Mais yow jëwrin nga ci sëñ ku tedd ki, man jëwrin laa ci, waaye xam nga li ma wax, kenn ci ñun déggagut kuñ woo ne la liggéeyu Fathul Mubin ba sëñ bi nee na nañ joxe benn saaku ciment.
Sëñ bi nee na nañ joxe 2 kiloy fer. Am na ci ñun sax ñu ci ëpp ci mbokk taalibe yi, da ngay ñëw rek gis liggéey bi xaj na toll niveau boo xam ne da lay jaaxal. La preuve mooy boo xoolee tey brique chantier bi yëpp mi ngi nii, mat na. Chantier baa ngi nii, mboolem lu si jëm ci wàllu brique tey mat na.
Ba ci urdi yi.
Ba ci urdi yi, waaw. Xam nga tey maanaam urdi yi mat na. Tey bu ñu yëkkati woon dal tey, kenn du xaar urdi. Brique yaa ngi nii, mat na. Li ñu war a tabax lépp, brique yaa ngi fi. Fer baa ngi ne, fer bi ñu war a ferrailler jumaa ji yëpp mat na. Waaw, mat na. Tey xaj na kay kiy liggéey moom góorgóorlu gi ci moom la des, waaye li ñu war a liggéey moom, matériel baa ngi fi, waaw.
Jërë ngeen jëf mbokk seetaankat yi, ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci teewlu bi. Ñu taxoon ak Cheikh Oumar Diouf, nekk ingénieur yor liggéey bi fii ci jumaay Fathul Mubin, doon ñu leeralal lépp loo xam ne dafa aju ci wàllu liggéey bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen dig daje ci beneen jotaay, incha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.